Bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane nee na ñëpp jàng xasida nam ko bëgg, nam ko diglee. Loola itam gis ngeen ni ko ci Yàlla sagale Sëriñ Tuubaa, ni mu ci wanewaate boppam. Booba kaay jege woon na 1000 cas par bis. Kon loolu li ñuy wax mantiqiyan xel mënu ko xalaat, waaye boobu moom gis na lu nit ñi gisut. Ba mu ko santaane fi mu toll nii, Yàlla na gën a jëm kanam, waaye ay téeméer wala téeméer yu topp la ñuy wax, kon mi ngi wàcc. Kon ñun lu ñuy def rek dañ koy def ngir war koo def, waaye lu ñuy def rek yaakaar la, Yàlla lañ ci yaakaar ak doyloo Sëriñ Tuubaa. Kon na xam nañ ne li ñuy def lépp sagale ko sëñ bi, sagale ko ndigalu sëñ bi tax ñu du ko def. Waaye bayit yooyu sëñ bi génne fan yii day wane ne addurru wa an addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Nañ xam ne Yàlla képp moo mën a jariñ, moo mën a lore. Wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Kon loolu dogu googu nit ñi am nag, sëriñ bi nee na yëg na ko, waaye nañ xam ne nee na kañ ko séqal muy Sëriñ Tuubaa gis na ko. Ñëpp dañoo joxe woon seeni bakkan, joxe seen lépp, bu ci seen dund yamee it baax na. Waaye kon loolu mooy maa kaana allaahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi xatta yamisa al xabiisa min at-tayyibi wa maa kaana allaahu li yudliakum ala xaybi. Yàlla seetlu nañu ba xam ndax li ñuy wax dëgg la ci ñunam déet. Bam ñu doon seetlu itam xamoon nañ duñ ci faatu, waaye suñu dogu ak suñu ngëm lañ demee. Kon ëllëg seen yoon bil xaybi képp lañ demee, waaye Sëriñ Tuubaa wan na ci boppam. Kon nag ñi gën a am yaqin, di gën a rafet njort, di gën a am yaakaar, di gën a doyloo Sëriñ Tuubaa ci ne nañ ci Yàlla musale woon daaw, ren ji noonu lañ ci musale. Bu suñu borom bindee ne suñu bakkan ca la war a desit, ndigalu Sëriñ Tuubaa jaral nañu lu ko ëpp, te ñun ñëpp foofu lañu war a nekk, te muy dëgg ci suñu xol. Ku ko wax nag te dëggu ci yow, Yàlla mën na la caa nattu. Ku ko wax ku du dëgg ci yow rek bu ko engagé, ndax suñu borom nanguwul loolu. Bu fekkee sa bakkan jëral la ko, bu ko engagé, waaye bu la ko Sëriñ Tuubaa jaralee nag, dara du la ci fekk. Na taalibe daa def di doxe fii ba xumaag, lu ne mënoon na leen caa fekk. Daana jël ay satlo yu tàng di ko naan, dara leen du wàññi, di dox ci kaw sàkket, loolu xaal la. Loolee nag lem waxoon ne fa la saxaaba yi defaroo yonent bi dama jox faye ku ko defal la saxaaba yi defaroo yonent bi, moo defalal la yonent bi defaroon saxaaba yi, te loolu Cheikh Abdoul Ahad ko wax.